Keroog bi nga xamee ni feeñ na jamono, moom soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha, borom barab bi dafa yónnee si Cheikh Ibra ni boo leen demee nee leen ko am naa gan. Bi ñëwee fekk maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tëdd si njawaan gi. Bi ndaw li ñëwee daal di nuyoo ba noppi àgg suuf, ne ko ku tedd ki de Mouhamadou Abdoulahi Yaqin de moo ma yónni, nee na de am na gan, jigéen la. Cheikh Ibra fi mu tëddoon dafa ni bërët jóg.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Bi ñu ginnaaw bi ñu ndogoo ba pare, mu tombeek 26 fan si weeru koor, ñu nekk fii si barabu Muhammadu Rasulillahi Abdullah al Yaqin, di ñaanal soxna Saybata Aydara di xalifaam, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam, ak képp koo xam ni rek taalibe nga si kër gi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ak soxna Salmaan ak njabootu Muhammadu Rasulullah Abdullah al Yaqin gi yëpp. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachiru, xalif général des Mourides, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak salaam. Ñu bëggoon a def benn spécial boo xam ni rek si waxtaan muy taaw bi di taaw Muhammadu Rasulullah Abdullah al Yaqin, muy soxna Maguette Abdou Aydara, nekk premier xalifu Muhammadu Rasulullah Abdullah al Yaqin. Kon nag bala ñuy yaatal dañuy nuyu seen moor ñu mu ni feggool. Bisimilah seen moor, ñu ngi lay siyaar.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al yaqin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy topp ci Yakhine TV, ñu ngi del siwaat di leen nuyu nuyu tedd, di leen siyaar siyaar yu màgg ci chahru ramadan al mubarak, di siyaar bu baax kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, yàlla sama borom doole ko dëgëral te bàyyi ko sunu kanam. Naal yi nga xam ni am na ko ngir liggéeyal ko maamam ji tedd ja, Cheikhu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul Abdul Xadim, alayhi ridwaanu akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim, yàlla na ko sama borom àggale lépp, fekke ko ñu fekke ko. Ñoo ngi siyaar bu baax sunu maam ji tedd ji di sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam ni moo toog tey ci jataayu Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax a baax a baax, ak mboolem axyaar yi yëpp ak mboolem abraar yi yëpp. Waaye di siyaar bu baax sunu sang, di sunu kilifa, di sunu lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu abdullahi al yaqinul mubarak seydil alamina turan. Yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam, fekk aw fanam, sama borom dolli tawféexam, dolli wéram, ba lépp li nga xam ne bëgg na ko liggéeyal waajuram yu tedd ba, ñu ànd ko ak moom si tey bakkanam. Ndax yii yëpp ngeen gis ñu di ko jàllale bokk na si ab liggéeyam moom soxna Saybata Aydara, yii yëpp ay yitteem la. Di ñaan nag sama borom gën koo dëgëral bu baax. Di siyaar Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang mi nga xam ni lépp loolu mën a gis Yakhine TV si ak xaraleem la ak njàmbaaram la, ba tax na ngeen di ko mën a teewlu saa su nekk. Yàlla ko sama borom doole dëgëral bu baax bu baax a baax, te liggéey bi gën a barkeel. Waaw, di siyaar sunu mbokk taalibe mu feggoog ñun ñële si ndijoor, muy Serigne Saliou Sarr, di kenn tamit si ku tedd ki, moom it yàlla na ko sama borom doolee dëgëral. Di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi ñu bokkal jataay bi yëpp te nekk tey si barab bi, yàlla na sama borom doolee na taxawu. Tey nag Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang ñu jëm si jàmbaar ju mag, ni ñu ko waxee sànq, muy taawu Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, di soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha. Yàlla na sama borom gën a dolli ay leeram Te yeesal ay ngërëmam si jëmm ju tedd jooju nga xam ni ginnaaw bi fi ku tedd ki bàyyi ko, ndeysaan, moo toog palaasam, mate ko sëkk, donte soxna la, waaye li borom barab bi waxoon ni ay jigéen laa fi bàyyi, waaye dañuy doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñu yor. Kon incha Allah dina am lenn loo xam dinañ ko indi si jaar-jaaru ku tedd kooku ak ay jëfam ak ay taxawaayam.
Macha Allah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, Serigne Mor, si kaddu yi ak kaddu nuyoo yi nga leeral si Yakhine TV, di sàkku képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ngay abonné, di partager, ndax mooy gën a tax liggéey bi di gën a yaatu. Macha Allah. Tey sëñ Mor, lu ñu bëgg a waxtaanee kenn koo xam ni day jëmm joo xam ne kenn la si yoonu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, muy taawam, muy soxna Maguette Abdou Aïdara. Bu ñu bëggoon a xam soxna Maguette Aïdara Abdou Aïdara, cosaanam ak juddoom lañ bëgg nga waxtaane ko bala ñuy gën a xuus si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang. Soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha nekk na ki nga xam ni moom la borom barab bi njëkk a gis ci leer. Bi nga xamee ni ku tedd ki bàyyikoo na ñaxib, fekk mi ngi jëm ci Cheikh Ibra, àpp bi jot mu bàyyi ko ñaxib jaar kër Baaba Alima, fa la fekk maami soxna Maguette Abdou Aïdara, ñu koy wax soxna Ñabas Diouf. Soxna Ñabas Diouf moomu moo meññi soxna Tabara Cissé mi nga xam ni moo meññi soxna Maguette Aïdara. Kon si waa Jinge la bokk, waa kër Baba Alima ñooy néegu waajuram wu jigéen. Yàlla ko sama borom dolli leer bu baax. Yàlla def na nag bi nga xamee ni ku tedd ki ñëw na fa, fekk soxna Ñabas Diouf booba dañ ko ber sa catu dëkk ba, te dara taxaw ko taxal woon ñu ber ko lu dul doon gi mu doonul murit. Te jamono boobu doon murit metti lool, tumuraañ ko lool. Ñu dóoroon ko nag ba damm faar gi, daal koy ber. Bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin duggee kër Baaba Alima, lam laaj mu ni ndax am na fii foo xam ni ab murit moo fay yewoo. Waaye lañ ko tontu dañu ko yow dafa mel ni de sa kenn dal narul neex tey ji, ndax kenn dong nga fi murit te dañ koo dóor ba ber ko, ma nga sa cat dëkk ba. Kooku mooy soxna Ñabas Diouf mi nga xam ni moo meññi soxna Tabara Cissé mi meññi soxna Maguette Abdou Aïdara. Li taxoon nag ñu defan ko noonu, boobu daan jël hadiyaam di ko jox sëñ Cheikh Thioro Mbaye, mu di ko yóbbal Sanusi, di ko jox sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Boobu ak nekk ak murit jafe na lool te metti lool te tumuranke lool. Waaye la ko borom barab bi wax dana ko bu fekkoon woon de, bu fekkoon ne da nga doon jaay, jàppal ni jarle nga, ndax jarle ma nga sa ginnaaw njëkk. Waaw, boobu soxna Tabara lu ndaw la si saayir, wéradi woon. Bi ñu ñëw dis ko ku tedd ki, mu daal koy ñaanal, daal di nag jàll 1893, mu daal di jàll nag si Ndande Fall. Booba nag mi ngi dajeek jàmbaar ju mag ji Seydina Ibrahim, di maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullah Babul Mouridine. Kon ba mu fa nekkee ab diir la ay mbokkam, muy mbokk soxna Tabara Cissé, daal di dajaloo waxtaan seen biir, daane gan gi nga xam ne moo fi jaaroon, ñaanal ko ba mu wér, ndax loolu da ko daan faral di dal fu nekk dem na fa. Waaye bi mu gisee ku tedd ki si la taqali ko ak loolu ko doon gàllankoor. Léegi nag seen xel mu rafet nag si lañ ko jébbal nag, daal ko koy jox. Kon moom la njëkk a gis si loolu ñuy wax soxna, muy soxna yi tedd yi nga xam ni sa borom tànnal nag ko, ndax nee na mbooleem ay soxnaam yëpp sa borom moo koy tànnal, ku si nekk ak fa nga war a jóge. Kon soxna Tabara Cissé moo nekk soxna si nga xam ni moom la borom barab bi njëkk a gis, moo meññ nag soxna Maguette Abdou Aïdara. Kon si 1913 la gane jamono si dëkk bu ñuy wax nag Nguy Béy. Keroog bi nga xamee ni feeñ na jamono, moom soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha, borom barab bi dafa yónnee si Cheikh Ibra ni boo leen demee nee leen ko am naa gan. Bi ñëwee fekk maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tëdd si njawaan gi. Bi ndaw li ñëwee daal di nuyoo ba noppi àgg suuf, ne ko ku tedd ki de Mouhamadou Abdoulahi Yaqin de moo ma yónni, nee na de am na gan.
Jigéen la. Cheikh Ibrahima fi mu tëddoon dafa ni bëret jóg, moom maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy bëret jóg daal di fuddut. Ah, bisimilah jàmm, bisimilah jàmm. Ah, naka malaayka dina am doom? Dégg nga lam sa teg muy naka malaayka dina am doom? Ah, Yàlla xarale ni waa nañ ko tuddee sama ndey soxna Zeynabu Njaay. Kon soxna Maguette Abdou Aydara waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko duppee, muy soxna Zeynabu Njaay. Waaye Cheikh Ibrahima teg si ni nañ koy warmaal di ko wax soxna Maguette. Kon loolu moo wundu turam wi ñu naan soxna Maguette Abdou Aydara. Yàlla na ko sama borom dolli ay ngërëm. Lii mooy ak juddoom, lii mooy ak feeñam jamono si bi nga xamee ni sama borom def na waajuram bu tedd ba di soxna Tabara Cissé, indil nañ ko ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin.
Macha Allah si leeral yi. Kon mbokku internet yi, ni ngeen ko déggee noonu la ko sunu borom dogalee. Ginnaaw bi ko Yàlla defee si juddoom, nga wax si loo xam ni nit ñi xamu woon ñu ko. Tey nag ñu bëggoon a xam moom jaar-jaaram ginnaaw bi fi waajuram jigee mu doon xalifu baayam. Bëggoon nañ tamit nga leeral nu tamit si yan loxo la jaar si wàllu nekku néegam, si loolu ñu naan néegu sëy di ko nga bëggoon tamit ngeen leeral ñu ko, ñi xamul mën a xam. Bisimilah.
Waaw, maa ngi fàttali ni Mouhamadul Mahdi yu Abdullahi al Yaqin amoon na njaboot gu góor. Waaw, loolu tam dafa jar a leeral lool, ndax tey jii ñi nga xam ni ñu ngi si daaru duniyaa, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ jamonoonteel, jàpp nañ ni ñi fi fekk rek muy doom ji tedd ji soxna Saybata Aydara ak rakkam yi soxna Salmaan ak soxna Bintu Suqra, jàpp nañu ñoom rek ñooy njabootam. Te fekk amoon na ay góor daanaka lu tolloog 14. Am na juróom benn maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn si ñoom moo si tëdd Taïf, ñu koy wax Cheikh Fatou Aydara. Moom la joxoon Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Mouhamadul Moustapha, ni ko dénk naa la ko, waaye ëllëg bis penc boo dekkee si kanam Sëñ Bamba nag ma delluwaat sama doom. Kon am na juróom benn Cheikh Ibra, ñi si des ay maamam la leen duppee, muy Xusay, Xaachim, Kilaab, Murata, Abdou Manaaf, Abdou Matlab, Abdou Mohaymin, Abdou Latif. Ñii ñëpp ay njabootam gu góor la. Waaye dañuy sama njaboot gu góor gi de jarul ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñoom, ndax dañuy dem. Daani sama yoonu njëkk bàyyi ma fa woon ay góor, ay jigéen laa fa bàyyi woon. Sama yoonu ñaareel bi tamit ay jigéen laa fi bàyyi, waaye la ñu doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñu yor. Kon tey jii moo sabab soxna Maguette Abdou Aydara, ginnaaw bi nga xamee ne ku tedd ki làq na si 27 fan si rajab, moo ko njëkk a wuutu dëppoo ak 1943. Di fàttali ni Mouhamadou Abdoulahi Niang, soxna Maguette Abdou Aydara toog na si xilaafa gi 60 at. Loolu soo xoolee si taarixu lislaam ak yoonu murit néew na, wala bu fekkee sax di nga ko gis. 60 ans toog na ko si xilaafa ku tedd ki, ndax mi ngi wuutu waajuram wu tedd ba 1943 ba 2003. Te boobu bi mu koy wuutu mi ngi toll si 30 at moom soxna Maguette. Bi sama borom defee nag mu gane jamono, nekk na si keppaaru waajuram wu tedd bi. Mboolem ñi nga xam ni feeñ nañu ñëpp, daanaka lam leen magee am na si ñoo xam ni mën na leen a jur, mat na leen way jur. 1924 bi nga xamee ni borom barab bi dajale na 100,000 ngurdu ak ñaari ak 20,000 ngurdu ak 4000 ngurdu, fukki fas ak ñaar, fas mu nekk mu takk junni sa laab ga, ñetti baa ak kay sàmm baaya, ñetti àndaaru urus, ñetti àndaaru xaalisu gal, ñetti mbajj bii mu bind si liimaan, bii lislaam, bii lixsaan, fukki fas ak ñaar, fas wu nekk mu takk junni sa laab ga, fukki ñagamaar ak ñaar, fukki xale yu góor ak ñaar, lépp luy malañ 12. Bi mu ñëwee si ginaar mu def 20 mbëpp ginaar ak juróom-ñett di làkk Tuubaa, waaye desee boole taawam bu tedd ba di soxna Maguette Abdou Aydara, da ko see boole si hadiya ja si 1924. Keroog bi ñu ko jébbalee Cheikh Ibra, Cheikh Ibra nañ ko jébbal sëriñ bi takkusaanu suuf, soxna Maguette dañ ko jébbale waale. Waaw.
Keroog la Sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw gaal gi, daañu li ci biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sëñ Tuubaa ni lii fan la bàyyi ko? Ñu ne ko jëmm ji moo ko fi indi. Ana nan ngeen ko tuddee? Ñu ne ko Abdullahi Ñaxib. Sëriñ bi ni nii baaraam ba daane Abdul Mubarakun, teg si ni daañu lii de fa mu bàyyi ko fa la lépp sax te lépp fa lay mujj. Biñ ko jébbalee soxna Maguette, sëriñ bi daal di laaj ni ndax dal na alxuraan? Ñu ne ko dalagul alxuraan. Mu ne nañ ko yóbbu dalal ko alxuraan ba noppi. Loolu 24 la, diggante 24 ak 27 si la sëriñ bi daal di ñibbi Touba. Kon si la waajuram mu tedd ba sa pas-pas bu rëy ba yëkkati soxna Maguette Abdou Aïdara jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bi mu jógee ci sëriñ bi dañ ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yoroon. Bañ dem ba Tamsa Chine 1930 bi Cheikh Ibrahima tamit ñibbee Touba ab diir, ku tedd ki yëkkati ko jox ko sëñ Massamba, sëñ Massamba Mbacké. Ndax sëñ Massamba ak Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin sëriñ bi moo leen boole woon si njaareem si 1924 si jataay boobu. Ndax boobu sëñ Tuubaa daawoo sëñ Massamba ba mu ñëw. Massamba mu ne ko Mbacké, mu ne ko yaa ngi fàttali ko ba ma lay sottiloo sa ndaamloo 100,000 xalima ak 20,000 xalima ak 4000 xalima. Xoolal lim boobu. Massamba, yaa ngi fàttali ko ba ma lay sottiloo sa njaareem sa ndaamloo 100,000 xalima ak 20,000 xalima ak 4000 xalima. Mu ne ko waaw Mbacké. Mu ne ko xalima yooyu ak hadiya ji moom la sama borom yellale. Sëriñ bi ne ko defante leen xalili ëllëg yomal xiyaam di ngeen fa am xabooli. Borom barab bi daal di yëkkati kaamilu alxuraan jox ko sëñ Massamba ne ko ñu fase ko waxtaan. Ne ko boobu mooy war a yor, mooy war a doon ab gorom. Ab diir sa kanam mu ni sama doom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqini, sama doom ku ragal yàlla laa koy jox. Daa ni Massamba ragal na yàlla, ku ragal yàlla la. Daal koy yëkkati jox ko. Ba mu ko jox ne daana ko tamit du sa sant Mbàkke bi moo tax ma jox la ko, sa ragal yàlla moo tax ma yëkkati sama doom jox la ko, waaye du Mbàkke bi. Mu taawloo si soxna Bintu Masamba, teg si soxna Astu Masamba, yàlla na sama borom dolli seen leer bu baax, ak sëriñ Abdou Latif. Waaye sama borom def dafa teel a làqu. Ginnaaw bi borom barab bi làqu 1943 nag, bañ teg si ab diir ba sëñ Masamba làqu, si la nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo yëkkati soxna suñuy nopp jox ko sëñ Cheikh Atta di doomu borom saam magi mag. Kon lii moo ko indi foofu. Mu tawloo si sëñ Mame Balla Mbacké, soxna Ndey Mbacké, soxna Mame Bouba Mbacké ak kii di xalifaam tey ji di sëñ Cheikh Atta Mbacké. Kon lii mooy jaar-jaaru sunu maam ji tedd jooju di sunu lépp di soxna Maguette Abdou Aïdara. 1952, ndax borom barab bi laata muy dem da ko woo ba mu ñëw, mu ni ko bu ma fi bàyyi ko ab diir nasaraan yi dinañ ñëw am lu ñu bëgg fii. Yow nag su boobaa la ma lay sant, ñooñu bu ñu ñëwee na nga taxawee nee nga seetaan ma ak ñoom, ndax maa nekk sa xeexukaay ba te maa leen tiim. Bi sa borom defee mu wuyu ji boromam 1943 si 27 fan si rajab, si takkusaanu suuf, si bisu gaawu, bañ teg si juróom-ñaari at mu dëppoo ak 1952, si la nag la ko tedd ki waxoon ñëwoon daa ji dikk egsi. Ndax dafa waxoon ni bisa ngi ñëw, yoon dina jóge penku, yoon jóge sowwu, ñu dajee fi man. Su boobaa nee na lu mel ni xeetu gunóor ñoo may wër muy oto yi. Mu ni su boobaa nit dina am aajo, nit dina am aajo dem fu nekk si àdduna du faju, waaye bu ñëwee sama barab indi ñaqam, su génnee dina xam ne maay benn doom fàqat si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon biñ ci tegee juróom-ñaari at mu dëppoo ak 1952, si la commandant Lamy, muy Pierre Lamy, ànd ak délégation bu mag, ñu ngi yor décret boo xam ni mi ngi bàyyi ko si gouvernement France. Kayit ga la mu wundu mooy tëli bii di route nationale bi njëkk ni léegi nag dafa war a jaar fii, te booba barab bi mi ngi ko gàllankoor. Mi ngi ànd ak nag adjoint bi ñuy wax Buffet, moom tam nasaraan la. Bi yàlla defee ñu ñëw ba wax seeni bëgg-bëgg, fitna yi jóg, Lamy daal di xelu daal ne xanaa bàyyi na fi doom.
Waaw, ñu ne ko taawam mi ngi fi de, di soxna Maguette Abdou Aïdara. Keroog bi ñu ñëwee dugg si kër gi, fekk soxna Maguette mi ngi sol lépp lu weex, dara feeñul si moom, sol ay gants, lu dul xar kanam gi. Ñu daal di nuyu ak moom ba noppi, waxtaan ak moom li leen tax a jóg, muy bëgg a toxal ku tedd ki yóbbu ko bàq ya tëli bi jàll. Mu ne ah, sama baay de waxoon na ma ni yéen di ngeen ñëw, waaye nag boo leen ñëwee nee na naa taxawee ne ma seetaan leen ak moom, ndax moo nekk sa xeexukaay ba te moo leen tiim. Daañu leen bi yéen a ngi noonu nag, barab bàngoo ko. Ñu tàmbali di daj seen i piquet. Quatre plaques bi ñu njëkk a taal, machine bi taal nañ ko ba mu takk, chaîne bi daal ni kappit dam dagg si saa si. Léegi nasaraan yi nag nekk ak jaaxle gu rëy. Si lañ nag daal di yónnee nag wolu labbe bi. Nee nañu labbe bi nga xam ni am nasaraan la te féete woon fii si Fandène. Bi nga xamee ni ñëw na, tubaab yi ne ko dañoo bëgg nga xoolal ñu barab bi. Bi labbe bi duggee, matul 30 seconde, mu daal di daw daal di génn. Bi nga xamee ni génn na ba taxaw, ñu ne ko lan moo wundu sa gaaw a génn gi? Mu ne ah, kii kat mi ngi toog si seesu leer boo xam ni dafay warandiku, maanaam sees boo xam ne day tourné di janoog lépp. Waaw, ta boo leen ko jegee lu doy ni 40 mètre, Cees gi moom waxatuma ko, Cees lu bokk si Cees doo leen ko gisati, te asamaan dina ni këpp si kaw suuf. Li ma gis daal, ngeen fexe ngeen warandi ko, maanaam ngeen teggi ko. Waaye doy loolu doy leen, ñu daal di yónnee si sëñ Fallou. Boobu sëñ Fallou fi nekk 1952. Bi ñu ñëwee Touba bi fee daal koy wax sëñ Fallou. Sëñ Fallou ñi leen man de du ma toog si jataayu sëñ Touba ba noppi di seetaan àdduna di tukki. Du ma toog si jataayu sëñ Touba ba noppi di seetaan àdduna di tukki, te barab boobu boo leen ko laalee àdduna dina ni sa maanaam asamaan dina ni bopp si kaw suuf. Sëñ Fallou ñu leen waaw, jaar bu naree jur fitna ana teggi? Tey fii nga bëgg a jaar mu nar a jur fitna, nee na ana teggi? Mu ne waaye def leen ko nii ak nii waay. Mu tey gis nga ni barab bi bindoo.
Moo joxe code bi.
Waaw, moom sëñ Fallou. Fekk tamit lu jiitu ku tedd ki waxoon na loolu nga sëñ Fallou ñëwit daal di ñëw jaar salam li borom barab bi waxoon mu jaaraat fa. Tey jii barab bi boo xoolee mi ngi li gën a doy waar, miim gi mi ngi si buntu kër sëñ Fallou. Miim gaa nga si buntu kër sëñ Fallou, muy rond point boobu nga xam ne moom lañ ko duppee. Miim alam del gi foofa la yat wi daal di dox ba fii def bi mooy ñaareelu miim gi fi la borom barab bi tëdd, mu dem fële def ak deel, muy rond point bi nga xam ne moom lañ jagaleel sëñ Massamba. Kon sëñ Massamba ak sëñ Fallou ñoo ko seq.
Ñoo ko seq.
Mu nekk si digg bi. Noonu la demee. Te loolu lépp njàmbaaru ak fitu Soxna Maguette Abdou Aïdara, ndax booba banu Israël seen sañ-sañ, seen kattan ak seen dayoo, waaye taxul mu raf, taxul mu tiit. Dafa jaamarloo ak ñoom si ak dal. Lam leen tontu nii: sama baay waxoon na ma ni yéen di ngeen ñëw, yéen nasaraan yi, waaye ne mu ni moo ne yéen boo leen ñëwee naa taxawee ne ma seetaan leen ak moom, ndax nee na moo nekk sa xeexukaay ba te moo leen tiim. Kon lépp ak taxawaayam bu mat si la jël tamit ay matuwaay mbooleem njabootu ko tedd ki, ñoom ñëpp mu uuf leen, muy rakkam ji tedd ji soxna Saybata Aydara, di soxna Ngoos Aydara, di soxna Salmaan Aydara, di soxna Uba Aydara, di soxna Bintu Kubra Aydara, di soxna Bintu Soqra Aydara, di soxna Atikatu, di soxna Sukaynatu, di soxna Aminatu Zaqra Kubra, soxna Aminatu Zaqra Suqra. Ndax fanweer ñoom ñëpp 33 lañu ay leeral, waaye lépp mu téye lépp. Ndax bi borom barab bi demee, Cheikh Moustapha al Karim moo yabal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, moo leeral ginnaawam sëñ Cheikh Mbacke. Te laata muy dem 1943, borom barab bi dafa woolu soxna Maguette ni ko damaa bëgg a dellu Makka, damay tukki Makka te du ma gaaw a dikkaat, te bëgguma nga tumuraanke. Daal koy booleeg sërëcc bu duun ay xar yu takku jox ko ni ko demal Taïf nga dem toog Cheikh Moustapha al Karim. Keroog bi mu ñëwee, sëñ Modou Moustapha dafa woote ñëpp, daal ni am naa gan goo xam ne akbaru ridwaanullaahi la indaale.
Ngërëmal Yàlla gi gën a mag. Bi borom barab bi dem di làqu, foofu la ko fekk. Ginnaaw bi nga xamee nag ñibbi na àjjana, si la Cheikh Moustapha al Karim radiyallahu anhu, Yàlla sama borom dolli ay ngërëmam bu baax si jëmm ju tedd jooju, yabal si sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mu indi ko. Moom moo samp soxna Maguette. Bi nga xamee ne nag leeral na ginnaaw ba war a dem, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma dafa ànd ak soxna Maguette ba si biir barab bi, ni ko damaa bëgg si suuf si, suufu bàmmeel bi. Soxna Maguette si boppam moo tibb jox ko, mu daal di def si kaalaam, daal koy fóon, daal ni suuf si moo gën jamaa. Kon nekkoon na soxna su tedd, ndax bu sama borom wax muslimiina, wax na fa muslimaat sa wet ga. Fu mu wax muuminiina, wax na fa muuminaat sa wet ga. Fu mu wax xaanitiina, wax na fa xaanitaat sa wet ga. Fu mu wax saalihiina, wax na fa saalihaat sa wet ga. Kon soxna Maguette bokk na si saalihaat yi nga xam ne yi gën a màgg si kaw suuf, yi nga xam seen taxawaay day benn taxawaay képp, ndax baatin ba fa mu àndee gu waajuram mu tedd ba, nee na ajjana, ajjana la ko fekk. Ajjana, nee na borom barab bi dafa gis borom barab bi di dox si biir ajjana. Soxna Maguette Abdou Aïdara daa ji daw laxasu ko. Laxasu gam ko laxasu nag, si la ko indaale daaru duniyaa, boole ko si njabootam.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu si leeral yi, waxtaan bi kawe na te yëg nañ ci suñu bopp bu baax, macha Allah, ndax fa mu jaar si Serigne Touba, ñëw si Cheikh Ibra, ñëw si Sëñ Massamba, ba sëñ Cheikh Gaynde Fatma jox ko sëñ Cheikh Atta moom borom saam. Kon dalay leer ni kon kooku jëmm jooju kenn gënu koo kawe, ndax ku nekk barkeelu na si jëmmam ndax leeram.
Doomu Sëñ Tuubaa yi dañ daan wax ni moom mooy sunu ndey. Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu, bi mu fi nekkee moom dana dafa waxoon ni benn ndey laa dese si kaw suuf, muy soxna Maguette Aïdara. Moom sëñ Saliou mu ni benn ndey laa dese si kaw suuf, muy soxna Maguette Abdou Aïdara. Waaw, ni ko yaay sunu wayjur, yaay sunu wayjur wu jigéen.
Waaw, fa mu waxee nag dafa kawe lool, macha Allah. Di ñaanal nag tamit soxna Saybata Aïdara, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam ànd ak wér. Waaw, man nag di ko may Serigne Saliou moom Maam Balla, si Maam Balla Mbacke, di taawu soxna Maguette. Waaw, moom day sama lépp. Waaw, di ko may tamit sama jarbaat yi, muy Maam Jaara Bousso Mbacke moom seen Balla Mbacke ak soxna Tabara Mbacke. Ñoom ñëpp waa kër gi samay lépp lañu, samay jarbaat lañu, samay lépp lañu. Kon nag dañu leen di ñaanal Yàlla yàggal leen suñu kanam. Waaw, Serigne Cheikh nag tamit moom mii nekk si xalifaam bi, dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam, ndax ku baax la wax dëgg Yàlla. Kër gi presque falaa si laa falaa njëkk si kër Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine, falaa féete woon fa ba tey juguñu fa. Waaw, waaye dañuy ñaan si barke borom Touba, lépp lu ñuy waxtaan rek Yàlla si ñëpp jariñu si barke Cheikhul Khadim. Xëy na sax temps bi moo ñu ko may, mais bëggoon nañu nga leeral tuuti digganteem ak soxna Saybata, ndax soxna Saybata si sama nopp moo wax te ñëpp xam nañ ko, daa tarbiya ba sàkku ngërëmam, seede Yàlla jaruñu koy kii ba am ngërëmu magam. Tey jii moo waral toogaayam bi. Moo tax fan yee paase bi ko soxna Salman ñëwee seet si, da lay leen ni lu kawe la daal. Di vidéo yi boo ko seetaanee sax xam naa di ngeen ko seetaan ni lu kawe la, nga xam ni ñoom benn lañu, te Yàlla Yàlla saxal suñuy jëm yi ñuy jariñu si ñoom ba faw si barke borom Touba. Bisimilah.
Waaw, bi nga bunt bu am solo diggante soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha ak rakam ju tedd ji di soxna Saybata Aïdara. Soxna si bi mu gimmikoo, dana ko ni dara topp magam ju tedd ji, topp goo xam ni topp gu rafet la. Kon soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha fonkoon lool njabootu ko tedd ki. Ginnaaw bi nga xamee ni borom barab bi wuy ji na boromam si 1943, dafa ub njaboot gi yépp, taxawu leen si sayir ak baatin. Waaw, rawatina nag rakkam ji tedd ji nga xam tey moo ko wuutu di soxna Saybata Aïdara, ñu bokk benn waajur wu góor di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Waaye soxna si nee na bi ma gimmikoo te fekkuma sama baay, fekk sama baay dem na, ndax laataa ku tedd ki dem fekk na fi soxna si. Waaw, 1943 lu jiit, ndax suñu nopp mi ngi gën a jamono bi Cheikh Ibra làqoo ba sa déwén sa si la soxna Saybata feeñ jamono suñuy nopp.
La feeñ jamono. Kon am na dund na ak waajuram mu tedd ba ab diir. Ku tedd ki doo ko fee bàyyi ak magam ji tedd ji di soxna Maguette. Waaye nee na musuma ko jàppee mag, musuma ko jàppee doomu baay, dama ko jàppee woon ni sama baay. Di jël ay hadiyaam yu takku di ko jox. Lépp loo xam ne ndigalam la ma dégg ko, damay laxasaayu taxaw ba kenn duma si man. Moom soxna Saybata. Barab bii biñ koy liggéey 30,000 lañ ko sasoon. Waaye dañuy magam ji tedd jël dinaa def lu ma mën ba def lu ma mënul. Keroog bi ñu kuule barab bi, soxna Maguette Abdou Aïdara mi ngi fi, boobu mi ngi taw taw bu metti. Moom soxna Saybata mi ngi bàggante di bàggante fii si penku bi. Sol ay mbasin, waaye ndox mi yépp da doon wàcc si kaw. Muy taw si kawam ba sewet. Jàpp magam ji lool. Suy dem di ko siyaar, bu siyaar soxna Maguette, bu duggee si kër gi rek tàmbale naa raam. Bu duggee si kër gi rek tàmbale naa raam ba keroog muy seen ñeenti bët di daje. Mu daal di jël addiyaam yu bari jox ko ko. Bi sama borom dogalee tamit mu taxawal siinu xaali, muy bis boobu nga xam ne da si fàttaliku maam yu tedd ji sëñ Babacar Seck. Dafa ñëw ba fii laaj ndigal, bañ jox ko ndigal, mu doog a def màggal googu. Te saa boo fa demee ba dëpp itam dina jaaraat si soxna si ne ko dem naa ba dikk. Ba benn bis mu daal di woo moom soxna Maguette, woo soxna Ramata Mbaye, yàlla na sama borom dolli leeram bu baax, ni ko dama lay yóbbanti si soxna Saybata, ne ko sant naa ko, gërëm naa ko, kawel gi ma kaweel yàlla na ko sama baay kaweel noonu. Kawel gi ma kaweel yàlla na ko sama baay kaweel noonu. Kon laq na ay ngërëmi ngërëm si magam ju tedd ji. Yàlla dogal bi mu fi bàyyi ko rek, moom moo ñëw sës rëkk si moom. Fas yéene nag mbooleem naal yi nga xam ne soxna Maguette bàyyi woon na ko fi, mu yeesalaat lépp. Ndax barab bi soxna Maguette moo ko njëkk a defar. Teen bi tamit moo ko defar, moom soxna Maguette Aïdara. Jàkka ja di jumaa ja nga xam ne tey jii tey jumaa la, moom tamit moo ko njëkk a tabax. Bàq ya tamit moo ko wërale. Bi soxna si dikkee nag, loolu lépp da ko yeesalaat. Moom soxna Saybata Aïdara dara jaale ko nag magam ju tedd ji. Soo waxee mu ni sama naalu mag ji tedd ja moom rek lay àggale. Moom nanguwul feeñ sax si dara. Waaw, nanguwul feeñ si dara. Waaw, jël lépp jébbal ko waajuram wu tedd bi ak magam di soxna Maguette, ngir bëgg goo xam ne bëgg na ko ak sopp goo xam ne sopp na ko, def ko muy waajuram. Kon nag yàlla na ko fi sama borom bàyyi, yàggal ko sunu kanam, te dolli ko ay ngërëm, waaw, dolli ko ay tawféex, ba li nga xam ne bëgg na koo liggéeyal waajuram wu tedd ba ak magam yu tedd ji, Yàlla àggale lépp si teew bakkanam.
Waaw, macha Allah, xam naa nag fii la ñuy tàggatoo, ndax dinañ am luñ leeral, ndax bi mu fi bàyyeekoo 2003, bi fi soxna Saybata toogee si kilaafa gi, dinañ ko leeral ba pare fi ñu ko denc muy barab bi yooyu yëpp incha Allah dinañ ko leeral. Man maa leen ko dig si kàttanu Yàlla, di ngeen si jot àjjuma si ngoon. Xam naa incha Allah mooy continuité bi, ndax duñ ko yemal fii, ndax soxna Maguette moom ay mbiram dafa yaatu. Waaw, maam ay mbiram macha Allah dafa yaatu, moo tax li ñu si war a wax yëpp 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 mënuñu koo tënk si benn émission. Kon dinañ am beneen épisode boo xam dañ koy def incha Allah ba vendredi ngeen jot si. Kon dañuy ñaan si barke Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye Al Yaqin, soxna Saybata Aïdara yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Soxna Salman tamit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko may nag képp koo xam yaa ngi ñuy suivre, soxna Binta mii tamit nekk si saa su ne di nekk ak ñun si Binta Thiam, nekk waaw di yaay Faal, di yaay faalu soxna Saybata. Ndog yi boobu ba tey macha Allah day daj lu ne, di ñëw di bernde gaa yi, di toppatoo gaa yi. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla taxawaayam mu yàgg lool si barke borom Touba. Kon sëñ Mor, da nga naan da ngay tàggatoo ñu tënk.
Waaw, li ma bëggoon a leeral rek, ndax soxna Maguette dafa am loo xam tam doon na ko si waajuram wu tedd wa, muy tey jii nataalam kenn gisatu.
Foofu sëñ Mor, moo tax xam naa yaa ngi bëgg a làqanti sama lanc. Waaw, ndax déggoo ma ni mbokku internet, mbokku téléspectateur yi, daa am loo xam ne dafa yaatu, ndax ñi bëri sax ñi ngi wax ni amul image, te loolu dinañ ko leeral, dinañ ko leer li ñu war a leeral lépp si moom. Yéen kay incha Allahu rabi kar leen ñu fii si Yakhine TV àjjuma incha Allahu rabi.
Ginnaaw tàkkusaan di ngeen wéttalikoo ak ñun si continuité émission bi. Xam naa nag fii na ni yemale si barke Borom Touba, Yàlla defal ñëpp tawféex si barke Cheikhul Khadim.